بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Baaxoo ànd ak ñun seen émission bi di Al-Lawhu wal Qalam. Dellu siwaat nañ ci jataayum 49 ngir jàngataat benn ci téere yi nga xam ne kenn ci waa Touba moo ko bind. Ginnaaw biñ leen ndokkeelee, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawfiq ak taysir, di ñaanal al xalifatul am lil muridin as Cheikh Muhammadil Muntaqa, suñ borom may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoon murid mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. Tey nag ñu dellu si ngir dalalaat fi mbokk moo xam ne ku ñu xam la ci gëstu ak tasaare xam-xam, di Serigne Mor Sourang. Yaakaar naa bii mooy war a doon ñaareelu jataay bu ñu war a ànd ak moom. Tey jii nag ñu war a jàngat beneen téere, ginnaaw bi ñu jàngatee téereem bi nga xam ne moom la tuddee woon Muridullah, doon téere bu am solo. Kon xam naa dañ koy ndokkeel, di ko dalal, di ko jox mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, mën a defaale benn présentation rek bu jëm ci wàll ay yëngu-yëngu yi nga xam ne ci lay yëngu, ak it yenn ci téere yi nga xam ne jot na ko sottal. Su ko defee, téere bi nekk suñu kanam di Xalima ak Leer, incha allahu taala, moom lañ fas yéenee jàngat. Kon Sëñ Mor, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mbàkke, noo ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyoo ko siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu seen chaîne bi di Alxadimiya ci jotaay bi di Allawhu wal Qalam. Noo ngi ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, te ànd kook mboolem jullit ñi, barkeb sëriñ bi. Noo ngi am mbégte ci teew ñaareelu jotaay ci Allawhu wal Qalam ngir di càmbar ak xamle téere bi nu mujj a bind, génne ko, mu tudd Xalima ak Leer. Li ñuy leer nag suñuy jaar-jaar xëy na du jaar-jaar yu am solo sax, waaye ci dëkk bi di Touba fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, jàngee fi alquranul karim, jàngee fi xam-xam ci ñaari anam, ci barabi majaalis yi ak ci école yi, lu mel ne école Al Azhar. Sunu yëngu nag daa jëm ci yaxantu, commerce, ñu di ko defee ca Ndakaaru, waaye ñu boole kook wéy di gëstu ak a jàngale ci tasaare xam-xam, rawatina di ko jaare ci jumtukaayu xarala yi. Loolu mooy yëngu yi gën a fees ci li ñuy def jamono ji. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mor, muy jaar-jaar yu am solo yoo xam ne day wane na rek doomi dëkk bi di Touba nga, fi nga jàngee xam-xam, jàngee fi alquranul karim. Ginnaaw bi Yàlla dogal ngay yëngu ci wàll yaxantu, muy jënd ak jaay, waaye teewut nga boole ko nag ak di gëstu ak di tasaare xam-xam, rawatina nag bind ay téere. Kon loolu di wane Pastef ak it bëgg xam-xam ak nangu cee sonn. Ñu ñaan suñ borom gën leen cee dëgëral, gën leen cee aar. Sëñ Mor, ci njëlbeen ab téere buñ man di gis, ku koy bind dana ko tànnal li ñuy tuddee wëppa woo xam ne ci lay wax, muy thème boo xam ne ci lay jëm, wala sax mëneef naa wax ne tur woo xamante ni moom la koy tuddee. Ndax mëneef naa xam lan moo waral nga tuddee téere bii ñu yor Xalima ak Leer? Xalima ak Leer dëgg-dëgg lan lay wun, Sëriñ Mor?
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Xalima ak Leer, nit mën naa gis téere bi defee ne aji bind ji moo jubloo tuddee xalimaam Xalima ak Leer, waaye li ñu ci jublu dëgg-dëgg mooy li téere bi làmboo, muy contenu bi ci lim jëm. Dafa am xalima gu muy waxtaane. Xalima googu nag lañ tuddee Xalima ak Leer. Li tax ñu tuddee ko Xalima ak Leer mooy dañu gis sëriñ bi di wax ne: waccal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xormatin nuuril munir. Mu ne sunu borom na nga def samay taalif ñu doon ay leer yu jolli tey leeral. Mu wax ci benn barab ne: wa bi tawaalifi anir quluba man Yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Mu ne sunu borom na nga leerale xoli ñiy sàkku xam-xam jamono ji nekk ci samay taalif. Am na ban yeneen barab yu bari yu mu wax jëme ci mbindam, jëme ci daaji, jëme ci lu ne, loo xam ne lu mu ci wax da koy askanale leer. Loolu lépp nag taalif yi, mbind mi, téere yi, xaside yi, lu mu ci mën a doon, li ko bind ak xalima la. Ci lañu xamee ne kon xalima ak Sëriñ Tuubaa day xalima ak leer koo xam ne nii boo ko seetee ci wàllu xam-xam, nit ki buy jàng ci téere sëriñ bi xam-xam, xam-xam bi day ànd ak leer. Boo ko seetee ci wàllu xaside yi, leer kese la goo xam ne dafay tarbiya taalibe bi. Ndax dégg nga mu ne wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muriidan yatlubul inaara. Am képp koo xam ne day sàkku rek ak leer, sunu borom mën na koo gindi ci waxi sëriñ bi wala ci ay junjam, te loolu lépp xalima gay koy liggéey. Moo tax ñu tuddee téere bi Xalima ak Leer.
Jërëjëf Sëriñ Mor, muy tontu bu am solo. Xalima ak leer, maanaam jubluwoo ci sa xalima ak bopp, waaye da nga cee jublu xalima ak sëriñ bu mag bi. Te yaakaar naa loolu ku am settantal, boo xoolee photo bi nekk ci kaw, day gën a firndeel junj boobu, maanaam loolu lay wane. Kon loolu doon tontu bu am solo. Xam naa Sëriñ Mor, looloot bu jàllee, ab téereet ku koy bind dana am ay jubluwaay wala ay modification yom te nii moo lay poussé ba tax nga bind ab téere. Ndax maneef naa xam dëgg-dëgg téere bi lan moo tax nga bind ko?
Waaw, téere bi li tax ñu bind ko mooy yëg gi yëg ne jamono day dox saa su nekk, te ku mel ne Serigne Touba dafa baax lool bu jamono day dox ñuy gën a wane lim bind. Ndax daa waxoon ne jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind bàyyi fi. Kon dañuy jàpp ne lam doon wax ñamu doon bokkal jamono la ñeel, lam doon jëf ñu di ko gisit ñam bokkal jamono la ñeel, waaye lim doon bind moom ñay ñëw ëllëgam moo taxoon mu di ko bind. Loola mbind mooma nag mooy tegtale lam daan wax ak lam daan jëf. Jamono ji amul lu gën a wóor ci xamle sëriñ bi ak wane ci lan la newoon, amul ci lu gën a wóor ñu génne mbindam mi, ñu wax ci mbindam mi.
Jaaraat ci mbindam.
Jaaraat ci mbindam. Ci la ñu wax amee xalaatu maanaam càmbar ni Sëriñ Tuubaa liggéeyee ci wàllu bind, ci taalibe yi ak sax ñi du taalibe yi. Taalibe yi lim leen dimbale mooy bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, xir nañu ci moom. Xaside yi bëgg nañ ko, xir nañu ci. Taalibe yooyu dañoo am àq ci ñu xamal leen sëriñ bi lan mooy cëslaayam ci wàllu bind ak ci yan wet la doon bind. Am na ci ñoo xam ne dañuy defe ne sëriñ bi moom mbindam mépp xasida rek la doon bind, fekk moo ci gën a fes, moo ci gën a bari, waaye dafa jiital liggéey ci wàllu xam-xam, liggéey ci wàllu jàngale. Ndax kenn sikk sàkkawu ne moom sëriñ bi ab mujaddid la. Mujaddid nag bu nu ko waxee faw mu liggéey ci wàllu xam-xam. Liggéey boobu ci wàllu xam-xam dafa jëm ci wàllu bind. Kon jubluwaay bi mooy taalibe yi xam Sëriñ Tuubaa fan lan mooy delluwaayam ci wàllu bind. Bu dee day bind ci fiqh, lan mooy delluwaayam ci mazhab? Bu dee day bind ci tawxiid, lan mooy delluwaayam ci kuréel? Bu dee day bind ci tasawuf, lan mooy delluwaayam ci ak soobu, maanaam ci wan yoon man njàngalem tasawuf ci la sëriñ bi sukkandiku. Loolu dafa baax taalibe bi mën a xam loolu ci Sëriñ Tuubaa, xam kim topp, lim ko toppee lan la. Waaye it taalibe bi mën a am lu tege ci loxoom, mu xam sëriñ bi lan la liggéey ci wàllu xam-xam, ngir moom mu bañ koo neenal, ngir moom mu bañ a neenal am njàng, xam ne lii solo sim ama tax Sëriñ Tuubaa daj ci coono bi ngir bindal ñu ko. Ba ci topp muy xasida yi dañ koo bëgg, danañ ko durus, danañ ko yëkkati, danañ ko wecceeku, danañ ko diglu, lu ne jàllal nañu ko. Xasida yooyu it dafa baax ñu leeral taalibe yi ci lan la jëm, lan mooy xasida, dañ ko war a xam. Xasida doon gim doon ak jaamu Yàlla, ba tax bu ko nit ki di jàng yëg ni ci jaamu Yàlla la nekk. Mbooleem lu ak jaamu Yàlla di bañ ci melokaan, ci jikko, ñu xam ne xasida da koy bañ. Mbooleem lu ak jaamu Yàlla soxla ci defaru, ñu xam ne xasida dafa soxla loolu. Moo waral ñu boole xam-xam bi Ak xasida yi. Ndax xasida yi dañu ci leeral bu ci ne yan cëslaay la am ci diine. Ndax léeg-léeg taalibe bi day dajeeg nit mu bëgg koo tourné ci xamal ko ni yéen xasida rek ngeen di jàng, du ngeen def nangam, du ngeen kii nangam ak nangam. Te kooku sax day mujj fàtte ne xasida ak jaamu Yàlla la. Fi mu ne ni xasida bokk na ci yi nga xam ne dañ ko féetale murid yi rek ñu di ko jàng, waaye jaamu Yàlla la goo xam ne sëriñ bi da ko sukkandiku ci li Alxuraan ne baax na, digli ko ci ay xeetu ñaan ak jéggalu ak tudd Yàlla ak li nga xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko, nit ñu baax ñu indi ko. Sëriñ bi ci loola la sukkandiku ba doon bind xasida yi. Loolu yi dafa baax taalibe bi xam ko ba bu ëllëgee bu ko nit bëggee wàññi jëme ko ci leneen, mu xam ne moom lim nekk ak jaamu Yàlla la.
Jërëjëf ci tontu bu am solo bi, muy wane daal mbindum sëriñ bi làmboo na ay mbóot ak secret yu bëree bëri yoo xam ne ñu bari dañ koo umpale. Te nag bind lu mel ne ab téere dana leeral lu bëree bëree bëri ci loolu nga xam ne dafa umpoon ñenn ñi. Sëñ Mor, téere bi buñ xoolee ci njëlbeen, buñ xoolee ci kaw couverture bi nii, maanaam ci fegg bi, dañuy gis fi nga def fi xaaj bu njëkk bi. Kon ndax dañ ci déggee ne téere bi dafa war a amaat yeneen xaaj yoo xamante ni mooy ñëw ci kanamam, wala dañ koo bëgg a yemale rek ci benn xaaj wala ñaar?
Waaw, téere bi ñu ko tàmbalee dañoo waajaloon lu bari, ndax li ñu waajaloon mi ngi tolloon ci 14 bunt. Tàmbalee ko ci wax sëriñ bi ni mu bindee, maanaam xeetu mbindi sëriñ bi, mbindi xam-xam yi, mbind yi nga xam ne ni mbindi wesar la, maanaam du xam-xam waaye daal nekk ci diggante xibaada wala xidma ba ay salawaat ak ay ñaan, waaye doon ay wesar lu mel ni Muxaddamatul Xidma. Li ci des doon ay xasida, nga xam ne loolu ñett la yi nga xam ne moo ci jiitu. Ñu teg ca tudd Yàlla ci xasida yi, ñaan Yàlla ci xasida yi, jéggalu Yàlla ci xasida yi, sant Yàlla ci xasida yi. Loolu mooy juróom-ñaari. Mu yeneen juróom-ñaari mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xam ne dafa jëm ci siira, ñu indaale ko muy ñett. Ñu tudd, ñu tekke xereñu, maanaam kéemtaani xasida yi, li ci nekk ci mbóot yi sëriñ bi di waxal boppam, day yëngal xoli malaaka yi wala day yëngal xoli yonente yooyu. Tolluwaayu sëriñ bi, maa mayi sëriñ bi ci xasida yi, loolu it waajaloon nañ ko ci. Yëkkati xasida yi ñuy jàng di ko yëkkati, lan mooy cosaanal daaj yi, fan la jógee, ne ko nan la, naka la ko sëriñ bi daan taxawulee boppam ak fii ñu tollu tey buñ ko comparé ak démb nan naka la demee. Ba ci topp mooy xasida yi ñuy askanale sëriñ bi te bind ko. Loolu lépp dañ koo waajaloon. Bi ñu ko waajalee nag, loolu lépp ci biir Xalimag Leer la war a dugg. Ñu jël juróom-ñaari njëkk yi nag daal di koy tuddee xaaj bu njëkk.
Xaaj bu njëkk.
Nga xam ne juróom-ñaari yu mujj yi mën naa am sax du xaaj ci benn xaaj, mën naa am xaaj ñaar, xaaj ñett, wala mu am xaaj ñaar kese. Waaye juróom-ñaari yi ma mujj wax moom it daa war a dikk ci Xalimag Leer.
Beneen xaaj bi ci des.
Beneen xaaj bi, ndax fii téere bi mi ngi jeexee sant Yàlla ci xasida yi. Ginnaaw sant, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci des. Bi ma ci accès ma gis ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma ci xasee ba dugg ak xasida yi ci ñëw te ma war koo leeral day gudd, ndax wëpp bu ñu yegsi, maanaam mawdu bu ñu yegsi ci xasida yi, dañuy joxe ay exemple, dañuy indi ay niral ci yenn xasida yi waxtaane ko. Ma xam ne bu ma duggee ci salaatu ala nabi mënumaa ñàkk indi Nuuru Daarayni, dinaa indi Jaalibatu, dinaa indi Mafatihul Bichri, dinaa indi Taysir ak yeneen ak yeneen, xadaay ko fayaay ak ñoom seen. Ma xam ne loolu mën naa guddal téere bi. Ma ne kon loolu mooy tàmbali ñaareelu xaaj bi, incha Allah.
Incha Allah. Ok, jërëjëf, muy tontu bu am solo di wane na xasiday sëriñ bi dafa doon lu yaatu lool, te tomb boo ci jël bu ne rek, boo ci andee exemple yi nga ci bëgg a andi, mën naa yaatu ba bari bari waay boo xam te ni koy jàng xëy na mën na koo sonal. Loolu tax kon nga xaaj ko xaaj bu njëkk, génnee ci li nga ci jot a génnee ci ay bunt. Xëy na mën naa am mu yem ci ñaar, mën naa am it mu ëpp ko, ndax téere bu nekk ak la ca war a mën a ñëw. Muy tontu bu am solo. Su ko defee nag dañuy daal dugg nag ci biir téere bi, maanaam téere boo gis bu ne dana am muxtawa, muy contenu boo xam te ni moom la làmboo ci biiram. Ndax xaaj bu njëkk bi, sëñ Mor, mën nañoo xam yan buntu nga ci traité ci biir?
Waaw, xaaj bu njëkk bi ci tàmbali gi, muqaddima bi mooy introduction bi, dama cee wax xeetu mbindi sëriñ bi laa ko tuddee. Ma ne sëriñ bi mbindam mën nañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Xeetu mbindam yooyu nag Am na bayit wu dugal yëpp, muy hadayta bi zikri, hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi hayaali bi zikri ma salaati wa bil mati ci midaad yi. Sunu borom gindee nga sama njaboot ci sama bind yi jëm ci tawhid, sama bind yi jëm ci fiq, sama bind yi jëm ci tasawuf, ak bind yi ma def jëmee ko ci zikar, ak yi ma def ci salaat, ak yi ma def ci matt. Loolu lépp dugal na mbindum sëriñ bi. Ma ne kon mbindum sëriñ bi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Lan moo tax ñu koy xaaj ñetti xaaj? Xaaj bu njëkk bi dañ koy jàppee yoo xam ne ay way la, muy téere xam-xam, ñu ko wax ay manzumaat. Loolu day jëm ci jàngale diine, te ay kilifa ñoo bindoon, mu doon ay wesar, doon wax ju gudd, doon wax ju xaw a fasu. Sëriñ bi ñëw fecc ko, leeral ko, way ko ba noppi tënk ko, mu daal di mu leer nañ. Loolu ak wet la, mooy xaaj bu njëkk bi. Ñaareelu xaaj bi muy téere bindi wesar yi. Li tax mu ma ber ko moom it mooy mënuma ko tuddee xasida, ndax du ay way. Moo tax moom it ñu ber ko, waaye moom xasida yi ñoo bokk ay jubluwaay, ndax dafa tënku ci diggante al ibadatu wal xidma, maanaam jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi la ci def, muy muxaddimatu xidma wala kanzul muhtadin wala gum ci mën a doon. Loolu it ma ber ko tuddee ko ñaareelu xaaj bi. Ci des nag di xasida yi, mooy ñetteelu xaaj bi. Nga xam ne introduction bi noonu laa ko def, dama ne mbindi sëriñ bi mën nañ ko séddale ñetti xaaj: téere xam-xam yi, téere wesar yi ak xasida yi.
Ak xasida yi.
Ak xasida. Léegi téere xam-xam yi nag dañoo listé, maanaam dañoo bind rangale li nga xam ne sëriñ bi bind na ko jëme ko ci jàngale, jëme ko ci wàll tawhid.
Nga xam da nga koo xaaj ay bunt.
Waaw, dañoo bind téere yi jëm ci tawhid, daal di tudd téere yi. Téere bu ñu yegg si it, bu fekkee ne dafa am mag mu way ab téereem, dañuy wax ne téere sàngam bu tudd nangam moom la way. Tey jii bu ñu agsee ci Mawaahibul Quddus, dañuy wax ne téereb al imaam Sanusi bu tudd Umul Barahin moom la sëñ bi way, tuddee ko Mawaahibul Quddus. Noonu lañ ko indee ba téere tawhid yi mat. Mboolem téere yi nekk ci diwaan ulumi diiniya indi nañ ko. Léegi buñ ko indee ba noppi, bala ñoo indi loolu yi, danañ wax sëriñ bi ci ñeen gën kuréel la bokk ci tawhid, ndax dañuy wax ne sëriñ bi mi ngi ci bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa nag, ki nga xam ne moo tëral njàngalin woowu ne ci pas-pas ci diggante al asma wa sifaat mooy Abul Hasan al Ashari. Ñu moo tax ñu doon al Ash'ari, mooy al ci Ash'ari la bokk, muy ahlu sunna wal jamaa. Ci wàllu fiq ñu leeral ne ci ngiru Malik la bokk. Ci wàllu tasawuf ñu leeral ne njàngaleem tasawuf mi nga xam ne daa dëppoo ak alxuraan ak sunna te alimaam Junayd yi leeral ci lu bari, moom ci njàngale moom la sukkandiku. Daal di door a tudd téere tawxiid yi, tudd téere fiq yi, daal di tudd téere tasawuf yi. Biñ ci noppee ñu tudd ci téere yi nga xam ne xëy na du jëm ci diine waaye day jàppale diine. Mu loola moo waxoon ne ay alaat la, mooy jumtukaay yi nga xam ne mën na laa dimbali ci hadis ak alquran, mooy naxwu matnal ajrumiya bi mu jël waaye ko tuddee ko Saadatu Tulaab, ak sara bi nga xam ne def na ko ci Nuzhatu Sarif, muy jàngale wàllu sarf. Waaye ak it bataaxalu Muhammadul Haaji boobu nga xam ne nasiha la ma ak laabiire la woon, mu jël ko waaye ko tuddee ko Nahju Xadaayil Haaj. Loolu yi dañ ko càmbar. Wàllu xadis, sëñ bi bind na ci 40 xadis yu wér yoo xam ne da ko tuddee Nafaa'isu Durar. Loolu it noonu lañ ko indee ngir bëgg yee nit ki rek ci sëñ bi ni mu joxe woon xam-xam, yitte ak wàccuwaay yu mu ci amoon. Ñaareelu xaaj bi nag biñ ci yegsee muy wàllu wesar yi, ñu leeral xasida gu mel ne Muxaddamatul Xidma. Ñu wax ne xasida googu sëriñ bi bi mu koy wayaat ci at mi mu dem ci géej gi, ndax da ko bind 1312 ci Touba Daaru Xudus. Bi mu defee bi mu génne ci intikaafam gi ba dem Mbàkke Bari ci kore yi, ba mu demee 1313 ca safar, mu daal di génn jóge Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi. Ci même at moomu la ko wayaat, la ko bindaat. Ba mu koy bindaat la ko tuddee al Muxaddamatul Kubra. Ba ca tàmbali ga nag daa wax ne bokk na ci sabab bi sama tukki bi, maanaam barkeb muxaddima bi, barkeb Muxaddamatul Xidma bi, barkeb téere bi moo ko waral. Muy téere boo xam ne it baatu kitaab ñëw na ci 14, 14 yoon. Nga xam sëriñ bi téere la koy wooyee, wala mu di ko wooyee taalif, wala mu di ko wooyee salawaat, xeetu tur yooyu la ko Déedéet, xasida moom murid yi ñooy wax, ñoo boole yëpp di ko wooyee xasida, waaye sëriñ moom du tuddewul loolu xasida.
wutal. Du ko tuddee xasida. Nga xam ne teqantal yi ñuy teqantal ci wàll arut, ñu koy bàyyi waale xel léeg-léeg.
Mi ngi koy bàyyi, dañ koy bàyyi waale xel, ndax boo agsee ci lan mooy xasida loolu dana gën a leer. Léegi nag ñu indi Kanzul Muhtadin, Ad-Durru Samin, Fawzul Muti, yooyu yëpp ñu tudd ci yu bari. Bi nga xam ne loolu mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi nag di xasida yi, dañuy wax xasida mooy lan.
Ci arab bu ñu ko waxee, lu ñu ci jublu mooy xasd gi nga xam ne nii mooy firi jubluwaay, li nit ki jubloo def waaye li nit ki jubloo wax. Léegi nag ci wàllu arut, borom xam-xami arut yi ni ñu tënkee wax lan mooy xasida, dafa am ay baxaru yuñ tànn ne ku bëgg a way ci baxaru yi ngay waye. Baxaru yooyu ku ca wayut ci arab, bu fekkee wayoo ci baxaru yooyu la ngay def, duñ ko jàppee xasida. Ñu waxi nangami bayit ngay am mu door a tudd xasida. Léegi nag bi loolu noppee ci door wax lan mooy xasiday Serigne Touba. Ñu ne xasiday Serigne Touba ay way la yoo xam ne nii da ci déeyaaleeg boroomam, ci tudd ko ak sant ko, di ci liggéeyal yonante bi, ci julli ci moom ak tagg ko. Boo xasee ba wax rek, waseer yooyu may wax day dàqu, ndax dama ne ay way la. Manzumaat yi ma doon wax, téere xam-xam it moom it day dàqu, ndax moom jëmut ci salawaat ak matu wala mu jëm ci zikr ak sukuru, maanaam du ca waxee yëg-yëg, waaye da cay waxee loo xam ne diine kese la.
Ci xam-xam lay
ci xam-xam lay jëm. Noonu la ñu indee ñett yi ci biir xasida. Nag ñu daal di tàmbali nag xasida rek, ku ne xam ne daa séddale ko ci ay thèmes. Ñu gis ne am na xasida yu màcc jëm ci ñaan, am xasida yu màcc jëm ci jéggalu, am xasida yu màcc jëm ci sant. Ñett yooyu lañ tànnoon ci xaaj bu njëkk bi ne yooyu la ñuy leeral. Ñu daal di ñëw ci wàllu ñaan. Tudd Yàlla lañ tàmbalee. Ñaan daa dugg ci biir tudd Yàlla. Buñ ci tàmbalee it ci thème yooyu, dañuy wax maanaam cëslaay li am ci Alxuraan, ni ko Yàlla diglee, tudd aaya yi ak référence yi, delluwaayu aaya yi yooyu. Bu ñu noppee tekki ay xadis yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ca. Bu ñu noppee tekka jenn wax ju Sëñ Tuubaa wax jëme ca mbir mooma, daa di wax nag sëriñ bi ni muy ñaaneek yooyu, daa di indi exemple. Ñu indi sindidi, wax kañ la ko sëriñ bi way, ñaata bayit la, daa di tënk li nga xam ne moo nekk ci biir sindidi, ci yoo xam ne da koy ñaan suñu borom defal ko ak yoo xam ne da koy muslu. Daal ci soññee, xamle ne xasida kaaraange la, xasida gu musaay la, xasida gu bëri ngëneel la, tawassul mi ngi ci, nangam ak nangam mi ngi ci. Biñ noppee ñu tekkee Tuhfatul Mutadarrihin, moom it noonu lañ ko def, teg ci Matlabu Sifaa yi, Matlabu Fawzayni, wa Wasayna, Farrij yaa rabbil Mustafa ak rabbi bi ma yashrahu. Noonu lañ ko indee. Biñ noppee ci wàllu googu, ñu dugg ci wàllu jéggalu. Moom it lañ defoon foofu lañ def rek, dañoo jiital ay aaya ak ay xadis, muy jéggalu ak tuub. Ñu indi ca taxmis, indi ca tawbatu nasuux, ñaari yëpp, hamdan li rabbina al xarib ak hamdan li xaafiri zanbi. Ñaari yëpp dañu di leeral it bi ci njëkk ak bi mujj ak bee lu tax ñu jàpp ne ñenn ñi daan ko dàq ne du xasida ak sëriñ bi, waxin wam ca wax ak it leeral lan moo tax mu waxee noonu, daana waxee noonu bu njëkk, mujj gi ak bu njëkk du dul benn. Bu fekkee da ngaa takk sëriñ bi ci mujjëm, waxam ju njëkk ju baree bare da ngay jàpp ne duy waxam, fekk ba muy door a jóg yooyu yëpp noonu yëpp daana ko waxee. Loolu dafa mat a bàyyi xel, dañ ko ciy leeralaale. Bi ñu noppee ci ñett yooyu, tawbat na soo dañ caa teg astaxfirullah bihi. Li ma ciy leeral sax mooy xasida yi ñu tànn yi, xasida yu ci ne mën nañ caa tudd ay junni junni yu dul jeex, waaye dañoo xool xasida yi ci loxoy murid yi, yi ñu yor ba noppi, yi gën a tasaaroo, ñuy waxtaanee yooyu. Ndax tey ji boo duggoon ci yeneen xasida mën naa tax ñu teg yi dem ngir comme xam nañ ca dara dem di ko wuti wala ñu dem di ca sonn. Ndegam yooyaa yii yeeyam nag moo tax ñu xool yi xas siiw ñu bind ci yooyu. Biñ noppee nag ñu jël wàllu sant Yàlla, ñu bind ci daal di indi rum naa sukóor sant it xasida yi dañ ko rangé. Ni ñu ko rangé mooy dañoo xool yi njëkk ak ba ca topp topp ca ba bi ci mujj. Ndax rum naa sukóorale si dafa bokk ci xasida cant yi njëkk sëñ bi bindee ko ci géej gi. Foofu it avant ñu koy tàmbali leeral nañ ci waxi Sëriñ Tuubaa luy firnde, luy wane man at la sëriñ bi dogu ci ne at mii moom li ko dale ci at mii ba keroog mu fi jógee insha allahu taala li des ci ak dundam nekk ak cant lay jëm. Nga xam ne ñaan ak jéggalu daanaka bindatu ci. Bindatu ci mooy tarqiya googu ko sunu borom tarqiya ci ama way sasin mu war a dëppoog 1898. Tarqiya googu la wax ne bi ko sunu borom defalee yëgatul dara lul di ko sant ba faw. Boo demee ci rum naa sukóor la si santaan na ko feneen bu tuddaat ba baa mu baatu tarqiya googu. Bi noppee ci rum naa ñu tekkee wala xadd karam naa. Bi noppee ci wala xadd karam naa yooyu it bu ci ne dañuy indi tënk bi, aaya bi, wax fi aaya bi nekk ak it aaya bi ci lan la jëm, lan lay wax, lan moo tax sëriñ bi tànn aaya wala xadd karam naa, lan moo tax mu tànn aaya bi rabbi awzi'ni an ashkura jëme ko ci rum naa sukura la si. Ba buñ noppee ñu daal dem gànnaar, ndax loolu ñaari xasida yi tudd na ñaari xasida ci géej gi. Ñu dem gànnaar jël xasida Minanu Baaxil Xadim, moom it xasida quraan yee la, ñu leeral aaya baak nam demee, leeral ci leeral yu yaatoo yaatu, te dañ ciy tudd ay bayit di ko leeral.
Ci biir bayit yooyu ñuy leeral, dañuy abbiwaat yeneen bayit ci yeneen xasida yu koy gën a leeral.
Koy gën a dëgëral.
Noonu lañ ko doon leerale. Bi ñu noppee ci Minanul Baaqil Xadim, xasida ga ci topp nga xam ne xumaag la, mooy Wakaan Xaqan, moom it ñu indi ko. Bi ñu noppee ñëw ci Njaareem, xasida ak Ikfini ak Jaawartu ñu indi ko, moom tëjee ko téere bi. Partie cant bi moom moo gën a yaatu, ndax téere bi 172 pages la. 101 page ba 172 ci sant lay wax, sant xasida cant yi lay wax. Juróom benn xasida yooyu moom ci lay wax. Kon loolu daal mooy contenu bi nga xam mën nañ koo tënk ci téere bi.
Jërëjëf sëñ Mor ci tënk bu am solo bi. Mel na ne téere bi di Xalimag Leer, ku ko amutoon wala ku ko doon dégg te xamagoo dëgg-dëgg ci lan la jëm, da nga yëg ne ci mbindum sëñ bi la jëm. Waaye mbindum sëñ bi nag ay xaaj la. Lii di ay way yoo xam ne da ko way di ci jàngale xam-xam mu jëm ci fiqh ak tawxid ak tasawuf. Gànni ci ay exemple ci biir téere bi, ani sax ay way yoo xamante ni da nga ko jëlee ci yenn ci téere yooyu. Waaye am na ci xaaj boo xam ne nekkul ay way, luñ wesar lay doon, doon lu yaatoo yaatu loo xam ne léeg-léeg xëy na sax murid yi ngir baatu xasida siiw gim siiw danañ ko ko wooyee, te buñ xoolee ci nattukaay yi ñuy nattee maneef na ko ko bañ a jàppee. Waaye ci biir xasaayid yet nga ni ci ay leeral yu am solo, séddale ko ay xaaj ci wàll sant Yàlla suñu borom ak lu mel ne ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala ak lu mel ne tudd Yàlla. Ne ñetti xaaj yi mel ne ne moo rot ci biir téere bi. Xaaj benn bu ci nekk nga andi ci ay xasaayid yu bëree bëri ci xasiday sëriñ bi, taxaw ci yaatal ci lool. Xam naa sëñ Mor, laaj bi ñuy laajaat mel ne ne ci téere bi buñ xoolee ci jeexantal bi, mel na ne am na ay dellukaay wala ay delluwaay yoo xam ne jot nga cee dellu. Ndax maneef naa xam dëgg-dëgg ci yan delluwaay nga dellu bi ngay bind téere bi, sëriñ Mor?
Waaw, delluwaay yi bi ci jiitu, kuy bind ci wàllu xam-xamu diine, mën naa ne xam-xam yëpp sax, bu dee jullit moom delluwaayam bi gën a dëgër te war a jiitu mooy alquran. Mooy sunu delluwaay bi njëkk, ndax li ciy rot ci ay aaya toll na ci 44, 44 aaya alquran dikk na ci. Ñaareelu delluwaay bi gën a dëgër ginnaaw alquran mooy wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xadis. Indi nañ ci 12 xadis. Am na 20 xasida ak ñaar yoo xam ne nii dañuy ci ña nga cay dellu ci waxi sëriñ bi, maanaam bayiti sëriñ bi la ñuy dellu. Fi ñu jëlee ay bayit ci waxi sëriñ bi toll na ci 20 bayit, 20 xasida ak ñaar.
Xasida ak ñaar.
Xasida yi nga xam ne indi nañ ko ci, leeral ko ci, exposé ko ci, xarad ko ci téere bi, di ko faram-fàcce, xasida yooyu toll na ci 18, 18. Li ci dikk ci ay bayti xasida lépp mi ngi toll ci 166, 166 moo ci ñëw ci ay bayti xasida. Li ci dikk ci bayit yoo xam ne nii dafa jóge ci téere xam-xam yi, diggante Masaalikul Jinaan ak Tazawudu Subaan, toll na ci 24. Moo ci dikk ci bayit yi nga xam ne nii bayit ci manzumaat yi la jógee, ci téere xam-xam yi la jógee, 24. Ginnaaw loolu, téere yi nga xam ne ci lañ doon dellu mooy Irwaa u Nadim, Alminahul Miskiya, ñaari téere Sëñ Modou Lamine Diop Dagana la, ak téere bu tudd Min Fatawa Cheikh Ahmad Bamba, Sëñ Abdou Khadir Bousso bind ko, mu jëm ci tontu ay laaj, ak téere bu ñuy wax Almajmuat Suxra, mu nga xam ne Rabidatul Xadimiya ñoo ko liggéeyaatoon ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad dajale na ko. Kon loolu mooy dikk ci ay delluwaay ci wàllu téere. Doon nañ amit delluwaay yoo xam ne nii ci jokkalante kàddu lay doon, du lu ñu bind, waaye yooyu it bu ci ne dañ koy topp ba yegg ba mu yegg ci sëriñ bi. Jëlee nañ ci diw, mu jëlee ci diw, diwoo ko nettali, nee na nangam, ba ci sëriñ bi, danañ tudd tur yëpp. Delluwaay bi ci gën a faible nag, nga xam ne dañ ko tuddee bu faible ci téere bi, bu dee ci yoon wi nii sax mën naa am delluwaay yu dëgër lay doon, mooy yi nga xam ne dañu koy wax léeg-léeg ne nee ñu nangam, nee ñu nangam.
Nga xam ne duñ xam ka wax.
Duñ xam ka wax. Waaye nag day doon loo xam ne yàgg nga ko dégg ci borom xam-xam buñ doyloo, waaye borom xam-xam boobu mosoo dégg mu ne ci téere sàngam nekk wala diwuma ko nettali. Waaye mën nga ko dégg ci ñett wala ñeent ci borom xam-xam yoo xam ne ni ay gëstukat lañ. Boobu nga yàgg te xamoo fuñ ko jëlee. Te boobu am buñ ci accès dañ naan nee ñu nangam donte ba moom lañ tuddee delluwaay bi gën a faible ci téere bi.
Macha Allah, jërëjëf, muy tontu bu am solo.
Téere bu mel nii jëm ci mbindum sëñ bi dana war a bari ay delluwaay. Moo tax it ginnaaw bu alquran ak xadis yonent bi alayhi salaatu salaam jàllee, mel na ne xasiday sëriñ bi feeñ na ci lool, ak téere yi nga xam ne mooy téere yi xam-xam yi, ak it téere mag yi, mag ñi nga xam ne ñoo jamononte ak sëñ bi bind ci moom lu baree baree bari. Ginnaaw bi ñu xamee li nga xam ne moom la téere bi làmboo, Sëriñ Mor, xamit delluwaay yi nga xam ne moo ne ci biir téere bi, xamit li tax nga taalif ko, laaj bi ñuy laaj laataa ñuy ñëw ci yu mujj yi, ndax maneef naa xam projet téere bi, maanaam bi nga koy bind ñaata at wala ñaata weer la diire, ak it téere bi bi nga ko bindee ba pare fan lañ ko moolee, ak it ku ci bëgg wan yoon ngay mën a jaar ngir mën cee am.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Waaw, téere bi, projet bi, projet léeg-léeg xalaat bi moo yàgg, waaye sottal gi moom mën naa doon diggante bu gàtt bu gàtt. Xalaat gi ak togg gi ci xel mi moom mën naa jël ay at, ndax jamono ju ne amoon na njëg-yëgu ne dañoo war a bind ci lii, ci fànn gi. Bu ñuy jàng xasida di ko durus baa ñu koy déglu, lii rek lañ doon gént, lii rek lañ ci doon rêvé, ci ne bis dana ñëw ñu bind ci mbind moo xam ne dana leeral yu bari. Loolu yàgg na ñu di ko togg ci lu xel, idées yi di dikk, waaye lu ñu gën a gëstu ak lu ñu gën a dox ci dund, expérience bi di gën a yokk, ñuy gën a am idée yu leer ci lan lañ war a def, maanaam ñuy gën a am ay xalaat yu leer ci lan lañ war a def. Bi ñu demee nag ba dogg ci ne war nañ koo tàmbali, ñaare ñun bu ñuy liggéey dañ naan bis sàngam la ñuy tàmbali nangam, bis sàngam la war a noppi. Waaw, dañuy xàll yoon wi ñu ko war a defee, wax kañ lay tàmbali ak kañ lay noppi. Bi ma ko tàmbalee dama ne ndegam dama xalaatoon muy téere bu mag, léegi dama ko bëgg tënk def ko téere bu ndaw, mu nekk xaaj bu njëkk, yeneen xaaj topp ci. Xaaj bu njëkk bi naa ko appal 5 weer yoo xam ne ni moom ci lay sëgg, du ma nekk ci leneen. 5 weer yooyu tàmbalee ko benn fan ci novembre ba 20 fan, ba 31 fan ci mars. 31, 1er novembre ba 31 mars mooy diggante bi nga xam ne moom lañ ci sëgg di bind. Ci moment yooyu it, laataa ñuy tàmbali, fekk na téere ñu war a dellu ak xasida ñu war a dellu yëpp moom tànn nañ ko ba teg. Nga xam ne saa buñ tàmbalee bind moom yooyu dañuy jege. Du loo xam ne dañuy tàmbalee bind door a jóg di gëstu ji mu jël temps, waaye dañoo wut yëpp, dañoo mel ne kuy togg, ndugg li ñu war a ndugg lépp teg ko, door a tàmbalee togg. Moo tax ñu mën a wut ab app ne fii lañ koy tàmbalee, fii lañ koy yemale. Yàlla dogal ci bis bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne ci la yem, juróomeelu weer bi, ci bis boobu lañ ko noppi. Biñ ko noppee, ki ko móol moo móoloon Muridullah, muy Baye Serigne Lay, maktabatu Touba Sam, di mool bu sell bu mucc ay. Wax dëgg am nañ ci lu ñu kawe sunu njort lool. Barki démb rek génn na téere bu tudd Xorotul Ayni boo xam ne bopp sañ son bu lañ bind ci arafe latin yi, moom it mool na ko mool bu set te sell. Kon noonu moom moo ñu ko moolal. Boo dee fii ci Touba it foofu lañ ko wecc ko, mooy maktaba librairie bi nekk jàkkaarloog bassin Sëñ Mourtala. Mën nañ ko amee foofu. Bitig yi wër jumaa ji, jumaa yi Touba it am na ci ñoo xam ne mën nañ ko wecc. Bu dee ca Dakar, Masalikul Jinaan fi jàkkaarloog jumaa ji, mooy maktabatu Jaalibatu Maraaxib, librairie Jaalibatu Maraaxib bu sëñ Jili Buso am na fa. Barab bi ñu nekk dafa liggéey it am na fa. Am na ci boutique Durus, am na ci librairie Majalis bu Abdou Khadir Ba, am na foofu it, ku ko yittewoo mën na ko amee ci barab yooyu. Kon daal loolu benn yenn am na it ci région yi, am fu mel ne Mbour, Thiès, ak am na bitim réew, am na Canada, am na Amérique, am na Espagne, am na Italie, am na France.
Macha Allah, muy téere bu am solo boo xam ne mel na ne xam nañ procès bi kañ nga ko tàmbali ak kañ la àgg, muy luy tolloog 5 weer. Barab yi nga xam ne tamit fi lañ ko mën a amee, muy barab yooyu nga jot a tudd, ki ko mool di suñu mbokk Baye Serigne Lay, di borom maktabatu Daaru Saam, doon ko ñu xam ci wàllum jaay ay téere ak mool ay téere. Ñu ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo dëgëral. Xam naa kon tomb biñ koy tëjee rek, mel ne téere bi nag xëy na ñu bëree bëri bi ñuy dégg ñu ciy wax, amaana ñoom duñ xam ci ban làkk lañ ko bind. Waaye suñ xoolee téere bi dañuy gis yaa ngi ko bind ci Làkk wolof ci arafi latin yu siiw yi nga xam ne mi ngi tàmbalee tasaaroo. Looloot danañ ci laaj ab laaj: lan moo tax nga tànn arafi latin yi bind ko ci, ndax am na yeneen araf yu am muy arafi arab yi? Kon xam naa loolu mooy tomb bi nga xam ne ci lañ bëgg a tëjee. Su ko defee ñu doog laa jox kàddu gi nga tëj ba yeneen jëmmi jamono, incha Allah.
Waaw, jërëjëf suñu Mbàkke. Xam nga téere lu ci bari ñi bind am na benn cible, maanaam am na menn mbooloo moo xam ne moom lañ teg bët ngir bindal leen. Loolu ñun dañuy dal ci suñu bind. Muridullah loolu la woon, téere bi loolu la. Dafa am ay question yu ñëw ci ñun. Dafa am murid yoo xam ne ay ndaw lañ nekk ci université yi, ñenn ñi nekk ci école yi. Bis bu ne ñuy yittewoo sëriñ bi, di yittewoo mbindam, di la ci laaj ay laaj. Loolu da lay jox ay idée ci booy bind, xam gan wet nga leen war a bindal. Ñooñu nag bu ñu leen dee bindal, dañuy tànn làkk boo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Ndax ñooñu may wax da cee am ñu nekk Angleterre, am ci ñu nekk Amérique. Ñooñu boo leen bindaloon ci arabe duñ ko liir, boo leen bindaloon ci français duñ ko liir, anglais nga leen mën a bindal. Am ñu nekk Espagne, am ñu nekk Italie. Munoo beral dëkk bu nekk seenu làkk bindal leen ci. Waaye nag seen làkk yi nga xam ne mooy làkk wolof, te ñoom ñëpp ñu góorgóorlu ci ba léegi ñu di ko liir, di ko xam ni ñu xamee làkk yi njàng ci école yi, tax na saa bu ñu bind di ci sukkandiku. Waaye mu am meneen mbooloo mu am solo mu ne ci dëkk bii, moo xam ne dañoo am àq ci xam mbindum sëriñ bi akum njàngaleem. Mbooloo moomu mën nañoo doon ay ndongoy daara, jàng alxuraan, jàng xam-xam, xam seen diine, waaye agguñu ci bu nu mën a buñ liiree ay arab man koo xam. Tubaab dama koo jëlale ndax mooy li gën a néew ci réew mi, ci dëkk bi ñu di ko fi jàng, muy français. Ñooñu it Yàlla dogal na fii Sénégal toll, fii réew mi toll, ñoom ñooy ñi gën a xarañ ci làkk wolof yi. Maanaam ndongoy daara yi féete Tuubaa mooy ñooy ñi ñoo jamono ji ñooy ñi gën a xereñ ci làkk wolof yi. Bu du ma ne ndongo daara sax, waaye gone yi nekk ci dëkk bi sax te duñ ay ndongoy daara, noonu lañ xereñee ci làkk wi. Ñooñu it fi mu ne dañoo bokk ci sunu cible bi tax ñuy bind. Ñooñu liggéey bi da leen dimbali ñoom it ñu mën cee jot. Ñaareel ba, Muridullah am na dëkk yoo xam ne taxawal nañ ay commission scientifique ngir traduire ko ci làkk wañ yore. Loolu beneen avantage la, dafay tax dëkk bu ne buñ ci jotee seet làkk wa nga xam ne ni moom la war a dëkk ba di làkk, ñu bëgg a tasaare xam-xam ci dëkk booba, maanaam tubaab yee fa ne wala ñeneen ña fa ne te mën naa am li soxal leen te seenu làkk lañ ko mën a xamee, ñu traduire leen ko. Tey ji boo ko defoon ci weneen làkk duñ am moyen boobu, waaye wolof yi leer gi muy leer ci ñoom ak xam gi ñu ko xam moo tax tekk gi mën a nekk, ndax làkk moom kenn mënu koo tekk yóbbu ko ci weneen làkk lu dul ne fa nday ja dafa leer ci yow nañ. Moo loolu it bokk na ci njariñ yi tax maanaam ñuy bind ci làkk wi di làkk wolof.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mor, muy tontu bu am solo. Muy kuy bind ku ne rek mi ngi bàyyi xel ñuy topp am mbindam, ña ca gën a bari, di xool làkk ba nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, mu bindee ca, ndax dana tax mu gën a yomb ci ñoom. Xam naa kon dañ lay jox nga tàggatoo, ñu tëj jataay bi ba yeneen jëmmi jamono.
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy di sant waa Alxadimiya. Maa ngi ñaax murid yëpp ñu abonné ci chaîne YouTube bi ak Facebook bi ngir di topp seeni njàngale, ndaxte chaîne la boo xam ne nii ni muy dundalee xam-xam ci yoon wi xamuñ ci chaîne bu ni mel. Kon nag ñu ngi ñaan mu dem ba doon télé bu mag boo xam ne day dundal xam-xam ci yoonu murit. Loolu ñu ngi ciy ñaax taalibe yëpp, ku ci abonné wutoon mu abonné ko, abonné ci. Di la sant Sëriñ Mbàkke, di sant Sëriñ Mbàkke Mbegere moom mi nga xam ne moo nekk ci xarala yi, ak Sëriñ Mamour Touré mi kilifa gi, di jaajëfal ñëpp ci jotaay bi ak di ci sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mor, sant nañ la bu baax ci nangu gi nga xam ne moom nga nangu ànd ak ñun jotaay bi, waaye sant nañ la tamit ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko. Mel na ni lañ soxla woon ci téere bi lépp am nañ ko. Di sant Sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu seen bii di Al Khadimiya, ak Sëriñ Mbàkke Mbegere bi nga tudd sànq, nga xam ne moo doon koo xam ne lii ñuy def bu demee ba jàll bañ mën koo tasaare di ko mën a jariñoo, loxoom mi ngi ci tàddu ci feeñ. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax. Di sant tamit waa bibliothèque Cheikh Ahmad Bamba, muy daaray kaamir bi nga xam ne fi lañ koy defee. Di sant suñu waajur suñu Moustapha Diatara ak Serigne Ousseynou Diatara. Di sant mbooleem borom xam-xam yi ak gëstukat ak bindkat yi nga xam ne ñoo nekk Touba ak sax fu dul Touba, di bind ci Njàngaleem sëriñ bi, mbind mu leer, te loolu lépp rek ñu jublu ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ak gën a xamle sëriñ bi. Ku ci nekk ak langue ba ngay jëfandikoo, ku ci ne tamit ak moyens ya ngay jëfandikoo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, ndax loolu liggéey la bom te nii dañ koy jàppee muy farata jom te nii daa war ci jamono ji, ndax mel ne sëriñ bi bari nañu ko xam, waaye bari nañu ko umpale lool. Am na sax xëy na ñoom te ni nañ ko xamee ak nañ ko war a xamee day des lool. Yooyu yëpp kon war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat ci gën a jàngalewaat sëriñ bi. Te téere yii nii ñuy génnee, bu ko kenn xeeb, téere yi fu ne mën na faa àgg. Téere yi mbooloo mu ne mën nañ caa jariñ bu baax a baax. Te lii nga wax ci alxadimiya, am na sama mbokk moom bu yàggul rek wax na ma ko benn émission buñ ci defoon, yónnee ko ba mu ko toppee ba pare moom daa abonné ci seen bi yi ci jàll Sëñ Abdourahmane yeeg waxtaan yu bëree bëri, mu topp ko. Bi mu ko toppee ba pare mu woo ma ne ma: "Ah, yow kat ndakate seen ba émission ba nga ma yónnee woon man moo ma taxoon a jóg, waaye ba ma ko xoolee ba pare bi ma ci abonné, ginnaaw ba toppaat naa ci yeneen i waxtaan ak yeneen i njàngale yom te ni jariñ na ma." Kon kooka nam ca jariñoo noona tamit la ci ay moroomam di jariñoo.
Dëgg la.
Te loolu lépp rek jëm ci liggéeyal sëriñ bi, ku ci nekk ak côté ba nga ko mën a liggéeyalee. Sant nañ la bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant tamit mbooleem borom xam-xam yépp rek, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Xëy na li taxit ñuy jël ñenn ñi di leen jëlaat, dana am ñoom te ni mën na leen a jaaxal. Jubluwuñ ci lu dut xëy na am na ñoom te ni liñ bind ci ay téere bari na lool, te téere yiñ bind am na solo lool. Bu fekkoon ne dañuy def ne buñ jëlee kenn bala ñu koo jëlaat faaw dañuy jël luy tolloog nangam ci ab lim, am na ñoom te ni seen téere yiñ bindaat ci jamono jooja, xëy na kon mën naa am suñ koy jëlaat dana fekk mu weesu. Waaye léegi dañuy jublu bu téere bi doog a génn rek, ñu njëkkante jël borom man ko waxtaane ngir mu gën a mën a tasaaroo. Kon ñu ngi leen dig beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.